Salaamaaleykum mbokku téléspectateur Prestige TV, kontaan àndaat ak yéen ci seen émission Daan Doole. Bu ñu nee daan doole nag, mooy liggéey ñàkk jariñu. Daan doole mën na seeti chauffeur bi, mën na seeti mécanicien bi, mën na seeti maire bi ci mairie ba sax toog fa di liggéey, waaye ba ci sax président bi. Tey nag ñu daal di génnaat dugg Caali. Caali ku ñu fay seet Modou Yade. Modou Yade moom lan la? Modou Yade kat day peinture oto. Modou Yade nañ seet si, dinañ ko laaj nag ci métier am la ko ca neex, waaye it la ko ca nakari. Comme métier yëpp di nga am lu la neex, am lu la nakari. Moo tax tey ñu seet si Modou Yade, mu waxal ñu la ko ca neex ci métier am, waaye la ko ca naqari, ba xam it mu ngi cay jariñu. Adi, danga may daal di topp rek ñu dem seeti Modou Yade. Modou, nuyu naa la, jaajëfal bu baax, kontaan ci dalal bi ñu dalal. Ñu bàyyi rek nga nuyoo ñu lay seetaan.
Soxna si, maa ngi lay ziar. Di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di kontaan ci yow it, wax dëgg Yàlla, yow ba nga jàppee ba tey bàyyiwoo. Waaw, di rafetlu ñëw bi ak teewaay bi. Waaw, yaa ngi ma fekkoon nag maa ngi liggéey, jàppoon naa trop, mais dama koo bàyyi ndax yow. Parce que yow kenn du yow ci man. Te it ki nga xam ne mooy borom télé bi, muy Pape Doumbouya, borom Prestige, kenn du sama xarit la, sama doom lay la, sama lépp la. Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp.
D'accord Modou, tey jii su ma la doon laaj man la kan mooy Modou, lan nga may wax?
Man li may liggéey bëri na. Man damay def, damay tëgg sabar, damay tëgg ay bool, damay peinture ay oto, di peinture ay moto, di peinture ay frigo, ay lal importé. Man daal lépp laay defar. Waaw, kooku daal lépp laay defar, waaw.
Kon daal mën nañoo jàpp ne homme 12 métier nga, ci lépp daal ngay yëngu.
Waaw, ci lépp daal laay yëngu. Man daal lu ma mën a yëngu rek ba teral samay doom ak samay jabar, samay yaay ak samay rakk. Waaw, loo xam ne daal moo ko mën a yëngoo naa ci am as tuut, dama ciy yëngu, waaw.
Métier bii di peintre, kañ nga si dugg?
Métier bi peintre, ba mu ci duggee yàgg na. Presque xanaa ba may am 10 ans, 15 ans ci laa ci dugg. Te boobu ba léegi maa ngi ciy suturlu. Maa ngi ciy suturlu, ci laay tedd, di ci faj samay soxla. Waaw, des fois nag tolof tolof mënu cee ñàkk. Waaw, ndax métier yëpp des fois tey mu neex, suba mu naqari. Yooyu moom métier mënul ñàkk ci métier. Voilà.
D'accord, maa ngi dégg aussi nga da ngay tëgg sabar, da ngay tëgg bool. Yooyu tamit kañ nga si dugg? Da nga ci juddu wala da nga jëpp caare dugg si?
Waaw, xam nga tëgg moom deret la. Tëgg moom damaa judd rek commencé tëgg. Waaw, ba ma amee 7 ans laa commencé jàpp di xam daal ni ñuy téye bant di tëgg. Waaw, boobu la.
Waaw, ndax parfois damay gis ñi nga xam dañuy tëgg, dañuy am beneen métier bu dul tëgg, parce que parfois tëgg, par exemple koor kenn du tëgg, bu fekkee yoroo beneen métier day xaw a metti. Ci loolu nga sukkandiku wala da nga jug rek bañ a yem ci benn métier kese?
Non, xam nga tëgg, man pour man du métier. Parce que tey jii tëgg taxul ma am ñaari soxna. Parce que tey jii bu nekkoon damaa basé wu ci tëgg, kon imagine tëgg par weekend la, muy samedi ak dimanche. Léegi kon ma basé woon ci tëgg mi rek, kon dinaa toog yeneen jour ordinaire yoo xam ne du ma añ, du ma reer, du ma ndékki. Moo tax ma xam ne tëgg du métier. Man pour moom sama gis-gisu bopp, man tëgg man du métier. Mën naa ko nag, xam naa ko, xam naa ni ñu koy defee, mais dama ci am sama beneen métier boo xam ne ma ko booleeg moom, muy wàllum peintre mi. Moo tax ma dem jàngi métier pour xam ne daal tëgg du métier, voilà.
Lu tax nga choisir métier peintre? Lan moo tax nga choisir métier peintre?
Waaw, métier peintre sama métier la, mooy loo xam ne dama ko bëggoon, mu nekkoon métier am art la tamit. Parce que des fois dañ la jox oto bu garaaw, oto bu ñàng, nga daal koy mastiquer, ah, nga dem ko yóbbu ci tôlerie bi, mu tôlerie ko, nga ñëw poncer ko, mastiquer ko, xam nga, après ko pare cassé, war koo peinture. Yàlla bu mu nekk changement couleur, comme oto bi nekk blanc, nga war koo peinture rouge, wala nga war ko peinture noir, wala ci couleur bu la neex daal. Waaw, looloo tax daal affaire bi, te buñ ko peinturé ñun day beesaat tàq, day rafetaat, day beesaat, day mel ne lu jóge ca parking ba. Loolu nag laa dem, xam nga, amour boobu daal moo ma ci dugal, waaw.
D'accord, bi nga koy choisir, est-ce que xeeboon nga ko bi nga ciy dugg?
Waaw, bu ma ciy dugg nag metti woon na trop, parce que jamono jooju boobu mënu woon a papier, mënu ma woon a mastiquer, mënu ma woon a poncer, mënu ma woon dara. Waaye nag comme léegi dem naa ci, def naa ci 22 ans, dem naa ci ba mën a peintral sama bopp, waaw, mën ci am samay teraanga bopp. Wax dëgg Yàlla, lu ma ci waay jox dama koy liggéey, lu ma ci waay joxul nag du ma ko liggéey. Tamit du ma sonal kenn wala may woo client naan la kaay ma liggéeyal la wala kaay ma defaral wala ma ci ñàkkal sama bopp fayda, déedéet. Parce que man ba may jàng sama métier dama ko jàngoon di ci góorgóorlu, ñafe ba toll ci nii. Lu ma ci waay jox daal dinaa ko liggéey, lu ma ci waay joxul du ma ci woo kenn la kaay ma liggéey la wala lii. Maa ngi sant Yàlla nag bu baax a baax.
D'accord, léegi yow yaa ngi tëgg, yaa ngi peintre, te tëgg ak ni mu méttee, parfois nga tëgg sa loxo bi gaañu, nga war a dem peintre.
Musula arrivé?
Non, parce que man lépp sax lu jëm ci waa loo xam ne damay gaañ moom, dama koy éviter, parce que man sama loxo yi mooy sama gàllaaj. Dama tout le temps du ma bëre, du ma kaf. Am na yoo xam ne du ma ci dugg daal bay gaañu. Parce que tout le temps dama koy gaañu ci kalam sax moo ma, wala gaañu ci tànk sax moo ma gënal gaañu ci ay loxo. Parce que loxo yi mooy samay teraanga, ci laa yor sama kër, ci laay suturlu, ci laay lekk, ci laay naan. Moo tax sama loxo yi mooy samay gàllaaj, mooy sama carte d'identité.
D'accord. Métier peintre, fan nga ko njëkk a defee?
Métier peintre maa ngi ko defee fii Thiali laa ko defee fii. Fii Thiali laa ko defee fii.
Ci atelier bi ñu jógee wala?
Ci atelier bi ñu jógee, foofu laa ko jàngee. Booba ba léegi, boobaak léegi nag ba ma ko jàngee war na mat ay 22 ans. Waaw, ci laa jàng métier boobu ba léegi daal maa ngi suturlu, waaw.
Yan genre oto ngay defar wala yan genre oto nga gën a mën a peintre?
Non, gën a mën a peintre amul. Gën a mën a peintre oto amul, wala oto bi laay liggéey, oto bee laay liggéey, loolu amul ci métier peintre. Oto bu ñu la jox da nga koy liggéey. Oto bu ñu la jox lu mu mënti mel da nga koy liggéey, waaw. Parce que oto Prestige bi maa ko peinture man mii. Maa ko defar oto Prestige bi, loolu leer na ñu bëri. Prestige maa ko defar. Oto Dumbuya tamit bu amee loo xam ne xoosu na wala dara yàqu na ci, man maa koy jël defar ko, wala keneen ku fa nekk tamit ci biir Prestige. Ku fa am oto bu yàqu wala dara lu yàqu la nga may woo, ma ñëw, nga jox ma caabi ji, ma yóbbu ko dem defar ko, indil la ko. Ba ci Ibulaay, sama doomu ndey, sama xarit. Waaw, Mouhamed Mbaye tamit kenn du moom ci man, waaw.
Soo amee programme tëgg nga xam ne dangay fanaan, te fanaan moom boo ko defee moom di nga sonn, ndax boo fanaanee tëgg ba fajar, après nga fekk am oto boo xam ne dafa yàkkam te yaa ngi ko war a liggéey, nooy def?
Waaw, des fois damay am oto war a tëggi, mais damay dem ci Baye Ndiaye, mooy sama xarit, sama doomu ndey la, mi ngi foofu ci atelier bi, mooy sànq moom ngeen jëloon sànq. Moom laay dem ne ko: "Baye Ndiaye," mu ne ma ne ko: "Oto bi dama ko war a defar, mais damaa war a tëggi, parce que man samedi ak dimanche lay am programme di war koo tëggi. Léegi bu tombeek ma am programme, damay dem ci Baye Ndiaye ne ko: 'Baye,' mu ne ma ne ko: 'Oto baa ngi nii, caabi jaa ngi nii, defaral ba bu ma ñëwee ma xool fi nga toll rek ñu yeggale.'" Moom it mu nekk sama waajoo xam ne tamit damaa jàppale ci lu bëree bëri. Baye Ndiaye moom damaa jàppale ci lu bëree bëri bëri, parce que musuma ci am benn problème nag. Ba ma dalee peinture ba léegi musuma ci, franchement wax dëgg Yàlla, musuma ci am benn problème. Te it respecté naa client yi, respecté koo xam ne tey jii bu ma la ne woon suba oto bi jeudi lay pare, avant jeudi dinaa la woo ne la kaay jël sa oto. Waaw, wax dëgg Yàlla, franchement liggéey bi moom awma ci caaxaan, parce que bëgguma ku ma ci yàpp, parce que damay bëgg bu ëllëgee bu ni taxaw wax ma rek, man it ma taxaw wax la, mën laa delloo, waaw.
Ban heure ngay jóg ngir dem liggéey yi def peintre oto yi?
Waaw, des fois ma xëy 8 heures wala ma xëy 9 heures. Des fois ma xëy 7 heures du matin sax, war a mën a kase ji pour bu nekkee damaa war a waaj a peinture. Damay teel a yeewu 7 heures, mën a kase. Mooy kase mooy jël journal yi teg ko ci verre yeeg pare-brise yeeg affaire yooyu noonu, kase ko. Waaw, le temps bi ma koy def loolu day jël temps. Mën naa koo kase fii ba ko bu ma xëyee 7 heures, mën naa ko kase ba midi wala une heure, ma soog a pare war a commencer peinture.
D'accord. Lan nga réalisé gum ci sa métier bi di peintre?
Métier bi peintre bi mooy lu ma ci réagir, ah, wax dëgg Yàlla du ma leen réagir naa ci dara, wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi ciy sant suñu borom bu baax, parce que damaa toll foo xam ne tey ji métier bi lu ma ci am tey, suba moom laay dépassé wala moom laay añee wala moom laay reeree. Moo tax fi ñu toll nii amaguma ci yenn moyens yoo xam ne dama ci réagir dara, wax dëgg Yàlla, waaye maa ngi ci sant Yàlla suñu borom bu baax nag. Maak samay soxna ak samay yaay ak samay mag ak samay rakk yi ma nekk ci biir kër gi, ndax lépp lu ma am rek dama koy indi ci biir kër gi, waaw.
Kon daal ni ma la déggee, métier bi dencoo si dara, mais mu ngi lay dundal.
Waaw, métier bi moom wax dëgg Yàlla mi ngi may dundal bu baax a baax a baax a baax. Maa ngi sant Yàlla bu baax, ndax lépp lu ma bëgg a lijjanti it dama koy lijjanti. Lépp lu ma bëgg a faj ci métier bi laa koy fajee, wala bu ma ko fajal ci métier bi, fajee ko ci boole wala ci sabar yi.
D'accord. Lan ngay fàttaliku ci sa métier bi nga xam ne saa bu ñëwee sa xel rek wala bu ñëwee sa xol sa xol dafay tooy ba loo xam ne daf la metti te métier bi ci sa métier bi la la dalee?
Waaw, loolu mos ma arrivé ci benn moto. Benn moto bu ñuy wax Runner. Fekk moto boobu waa ji ba ma koy jox di ma ko pentiloo, moto boobu dafa defoon choc. Léegi nag mbëkkoon nit, nit kooku faatu. Moto boobu nag ma koy peinture nag, moto bi di dëgër bopp. Moto bi franchement mu dëgër bopp, heure bu ma ko peinturee, peinture bi day daal di jug. Heure bu ma ko peinturee, peinture bi jug. Affaire bi metti ma nag trop, parce que boobu bëggoon naa cee am ndam ndax waa ji ma ko joxoon. Mais après à la fin ma woo waa ji ne ko: "Waa mais sëñ bi," mu ne ma ne ko: "Moto bi moom heure bu ma ko peinturee day jóg." Mu ne ma ne ko: "Ah mais," ma ne ko: "Moto bi lu ci nekk?" Mu ne ma: "Moto bi de dafa defoon choc, mbëkk benn doomu aadama mu génn àdduna." Ma ne ko: "Ah, looloo tax moto bi Dëgër bopp. Ma après ma daal jël moto bi ut lu ma ci def, daal koy tojal, soog koo peinture, mu daal di normal. Moo tax des fois cas yooyu tamit day am ci oto yi, day am ci moto yi. Des fois tamit day nekk ci borom moto yi wala mu nekk ci borom oto yi. Dafa am ñoo xam ne seen alal day dëgër bopp. Loolu day am tamit ci wàllu métier mi, waaw. Waaye nag yow yaay maîtriser wu rek, jéem a muñ, parce que xam ne yaa engagé yëf jàmbur te borom jox na la xaalis ba pare, noo mën a def, il faut nga gagné ci, waaw.
Xam naa it ñàkkul ni am nga loo xam ne da nga koy fàttaliku ci sa métier bi, te mooy tax nga gën a téye sa métier bi, te xam ne nag yaa ngi ci métier bu baax, te saa boo ko néew ñëwee sa xel rek, sa xol da ngay kontaan.
Waaw, parce que li tax may kontaan, des fois dañ may jox oto boo xam ne day ñàng trop. Wax dëgg Yàlla, dañ may jox oto boo xam ne day ñaaw, day ñàng, bañ naan ma lii est-ce que boo ko defaree dina baax wala dina rafet. Ba sama waa kër, sama yaay sax dama koy wax, ba samay soxna, sama benn mag bu jigéen ak samay rak. Des fois damay gaare oto fii ci buntu kër gi, ñëw ne oto bi dama ko war a defar, ñu ne ma lii moom boo ko defaree dina rafet. Man leen incha Allahu rabbi dina rafet. Te Yàlla xam na ne noonu ma ko waxee noonu, bu ma ci paree, macha Allah, bu ma la ne lii moo gaare woon fi, ba samay dëkkandoo sax, des fois damay gaare fii oto sax, ñu ne ma oto bi moo fi nekkoon, man leen waaw, ñu ne ma déedéet. Waaw, wax dëgg Yàlla, du ma ci arrière quoi. Oto moom lu mu ñaaw ñaaw ak lu mu ñàng-ñàng, bu soobee Yàlla, Yàlla may na ma ci loo xam ne moom bu ma la jàppee ba bàyyi la moom, bu soobee Yàlla da ngay beesaat tàq nag, waaw.
Est-ce que di nga am jour boo xam ne doo ko liggéey?
Non, awma jour boo xam ne du ma ko liggéey, parce que man guddi sax dama koy liggéey. Guddi des fois damay engagé oto jàmbur, mu wër na ma suba samedi la wala suba dimanche la, guddi gi damay liggéey pour mën a gagner du temps pour lundi bu ma ñëwee mën a yeggale métier bi. Wax dëgg Yàlla, man awma temps boo xam ne comme ay samedi ak dimanche ak wala lundi ak yooyu noonu. Man bu ma tëddoon ba xaaju guddi sax, nit woo ma ne ma lii laa bëgg sax, damay jug def ko, parce que loolu sama métier la. Man maa ko préféré muy sama métier. Kon awma ci samedi, awma ci dimanche, awma ci dara. Heure lu ma ci waay woowee muy sama métier te fay ma ci, damay ñëw defal la ko, waaw.
Di ngay faral di dem ci région yi di jëli ci ay oto wala ñu lay yónnee ay oto ci région yi yooyu?
Waaw, damay dem ci des fois moom client bu nekk Dakar woo ma Dakar, man jël si, ñëw jël si oto, nga fay ma, ma ñëw jël si ko, ñëw indi ko kees, peinture ko, pare dellowaat ko, wala yeneen dëkk yi ma dem fa jëli fa oto tamit. Xam nga, ça dépend ci client yi, parce que des fois da ngay xamante kenn mu yor moto, nga dem ba jimi jamono mu yor oto, fekk yaa ngi daan peinture motoom, kooku du changer peinture, day ñëw ne la: "Sa waay, damaa bëgg nga peinture ma oto, temps yi oto laa yor, mais maa ngi dëkk fii, damaa bëgg, est-ce que doo ko ñëw jël si?" Nga ñëw jël si ko, mu jox la paas ba mu baaxaat, taalaat ko, daal di yóbbu. Wax dëgg Yàlla, te yooyu tamit mosuma ci am benn problème. Waaw, wax dëgg Yàlla, mosuma ci am benn problème, franchement.
Nooy comporté woo ak say client? Ndax parfois nga am genre aadi yi nga xam dañuy compliqué naan la lu tax fii takk ak sa peinture bi setul ak yooyu. Parfois di ngay faral di am genre client yooyu, wala soo ko amee sax, nag ngay comporté woo ak ñoom?
Non, xam nga, des fois nga am client yoo xam ne dañ lay seet si sax atelier, daal di toog. Wala surtout man dafa am peinture boo xam ne ma koy peinturé, parce que peinture dafa bëri ay qualité. Am na peinture boo xam ne bu ñu ko peinturé suba lay wow. Am na peinture boo xam ne bu ñu ko peinturé day def 24 heures wow. Am na peinture boo xam ne bu ñu ko peinturé du def 30 minutes mu daal di wow. Des fois day am client yoo xam ne da ngay ñëw topp la ci biir salle bi fi ngay peinturé, loo peinturé sax ñu teg seen loxo laal ko. Des fois dañuy am ay clients yoo xam ne ngay compliqué. Mais yow boo engagé yëfi jàmbur rek, xam ne yaa jël xaalisu jàmbur tamit, il faut nga mën a maîtriser wu ak client bi. Parce que man dinaa la comédien la, xam nga, dinaa kaf, dinaa ree, dinaa wax wax ju neex ba xam nga ba maanaam bu defee sa xel daal ba liggéey li may liggéey, te xam naa li may liggéey finition, parce que liggéey peintre dafa laaj finition. Parce que mënoo peinture benn oto bu weex mu taq fee noir, taq fee rouge, wala nga peinture fee mu déborder fii, déborder fee, loolu du liggéey. Man sama liggéey dama jël sama temps, lépp loo xam ne dama koy kase, dama koy kase ba mu baax. Moo ko peinturé, oto bi day ñëw rek arrière dem. Bu nekkee dafa laaj nettoyer verre yeeg nettoyer mu set, dama koy def, du ma ci bañ dara moom. Te aussi bala maa peinture oto jàmbur, bu ma ko poncé ba pare, bala ma ko peinture, dama koy yóbbu ci G ba, ñu raxasal ma biir gi ak béti gi, ma soog a peinture. Bu ko defee li may liggéey après day set, parce que liggéey moom bu setul rek du rafet ci xool, voilà.
D'accord. Modou, sa yaay mu ngi dund?
Waaw, sama yaay mi ngi dund, mi ngi dund.
Ban yéene nga am ci sa yaay ca sa métier bii di peintre wala ko mën a may?
Waaw, man sama yaay moo ma gën a lu ma mën a am ci àdduna, ndax sama yaay dafa sonn ci ñun trop trop trop. Man it nag bëgg naa tey jii métier bi wala lépp loo xam ne rek am naa ko ci àdduna rek, ma dem fa seene koo teral, fa seene ko yóbbu mu siyaare ji Seydina Muhammad. Waaw, loolu daal am naa mbébétam, te it wax dëgg Yàlla fas yéene naa ko daal. Mais nag Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla may gudd fan ak wér-gu-yaram, parce que xale laa, tollaguma fu may amee ak fu may ñàkkee.
Waaw, wax dëgg Yàlla, waaye am naa mbébét daal teral ko, am naa mbébét bégal ko. Waaw, wasalaam.
Nooy comporté woo seen biir kër bu fekkee wàcc nga wala amoo liggéey, wala parfois nag nga am liggéey wala nga jógee ci liggéey bi sonn ba bëgg a dee? Am ñoo xam dañuy ñëw seen métier, seen liggéey nakari, ñu ñëw sippi ko seen waa kër. Comme te ne nga am nga deux ñaari soxna, parfois nag ngay comporté woo ak ñoom bu liggéey bi méttee wala boo sonnwee?
Non, man wax dëgg Yàlla awma problème boobu. Parce que ñoom, man samay soxna dama leen tàmmal ne tey ji ma amoon 100 000 sama poche wala 200 000 sama poche, damay ñëw ne leen lii laa am. Ñoom dañuy xam li ma am ak lu ma amul. Tamit du ma comme awma xaalis rek ma ñëw non non mer, non non, déedéet, parce que bu ma amul damay ñëw ne leen tey awma. Parce que man damay jàpp ne góor ak mbalit ñoo yem ci biir kër. Góor boo xëyee da ngaa war a génn kër gi, même boo demee sax ñëw amoo, ñu xam ne amoo. Mais man du ma ñëw di mer wala may def yooyu ndaka sulu noonu, du ma ko def, wax dëgg Yàlla, franchement, dëgg Yàlla.
Lan ngay ñaaxee sa moroomu góor yi nga xam ne dañuy xeeb métier peintre?
Ah non, métier peintre ku ko xeeb, xeeb nga sa teraanga, parce que wax dëgg Yàlla man de ci lay suturlu. Wax dëgg sa neex Yàlla, ci lay suturlu, parce que tëgg mi man dama ciy barkeelu nii rek, nit ñi xam nañ ma ci bu baax. Wax dëgg Yàlla maa ngi ci sant Yàlla, ma dama ciy barkeelu. Mais des fois damay am programme, engagé benn oto, war a jël oto bi, dama koy dawal sax des fois dem programme, li ñu yaakaar maa ko moom, te fekk na moom moo ko. Parce que Sénégal des fois dañ lay gis nga yor oto sax, ñu ne kii am na wala kii ñàkkul dara, fekk ne yow ñu ngi nax seen bopp.
Modou, sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj mooy maa ngi sant sama yaay bu baax. Di gërëm tamit sama benn mag bu jigéen bu ma nekkal fii, bu ñuy wax soxna Ami Ndiaye, mi nga xam ne sama mag la. Wax dëgg Yàlla, des fois damay jàppale sama njaboot gi, di ma jàppale ci soxna yi. Wax dëgg Yàlla, di kaf ak man, di rey ak man, di yëkkati alalam di ma jox. Muy nag mag ju baax, mag joo xam ne dafa bëgg yaayam. Parce que man ku bëgg sama yaay rek da man dama lay gën a bëgg, dama lay gën a naw. Am dama nekk sama ñaari rakk yu góor yoo xam ne wax dëgg Yàlla bu ma newul ci kër gi, lu fi manqué wala loo xam ne lépp loo xam ne dañ ko war a def rek dañ ma koy defal. Muy sama benn rakk bu ñuy wax Assane Yadd, wax dëgg Yàlla muy sama rakk ju baax ju ma yëg. May programme moo am dama leen koy wax, ñu ñëw sonn ci ba bëgg a dee tamit. Ak samay soxna, wax dëgg Yàlla ñoom it maa leen sant di leen gërëm. Parce que ñoom heure bu may tëggi ñoom ñoo jël sama yére jox ma, fompal ma samay dàll, di ma duyal ndox may sangu, di ma jox njàmpe ak saabu. Wax dëgg Yàlla tamit ñoom uma seen fay. Parce que des fois ma am, des fois du ma am, te dañ may muñal. Dëgg Yàlla samay soxna moom it maa leen sant di leen gërëm, parce que ñoom rek laa am. Te it lu ma am dama koy bokk ak ñoom. Bu nekkee dama dara am dara naru ma ko bokk ak ñoom, Yàlla bu ma ko am, ndax ñoo ma dooleel, ñoo may guddil, ñoo may bëccëgal. Wax dëgg Yàlla di leen sant bu baax, di leen gërëm. Di gërëm nag sama yaay, wax dëgg Yàlla sama yaay mooy sama loxo, mooy sama bras droit, waaw.
Ay nuyu nañ la, ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi lay seetaan, fàttali waale ñu tur bi.
Man de Ndeye Diouf laa tudd. Di leen nuyu nag bu baax, di leen sant, di leen gërëm, ndax li ngeen déplacé wu ci naaju tàng wi ngir Yàlla ak jëmmi Modou Yade. Loolu tamit ci yëg la bokk. Ah, ma kontaan nag lool nag tey, ndax Modou ci yéen la bokk. Muy doom ju baax nag, wax dëgg Yàlla, doom ju ma yërëm, ku ma jàppale, bëggul nu jooy dara, bëggul nu manqué dara. Ma nekk ak samay doom nag ci biir kër gi. Kee mooy sama taaw bu jigéen Ami Njaay male. Wax dëgg Yàlla moom yéene ji mu am ci man dafa ëpp lool lool lool, ba man ma xam ko ci moom. Wax dëgg Yàlla Modou Yade tamit ñëw taxaw ci ay tànkam. Bëgguñu daal mu ma naqari, bëgguñu ma xiif, bëgguñu ma mar, bëgguñu ma tumuranke. Te lu ñu yor mu nekk benn, nu jox ma ko toog. Te balaa noo def dara dana ma tàggu. Su ma leen nee def leen nu def, su ma leen nee bàyyi leen nu bàyyi. Samay goro nag nekk ci biir kër gi, ndax Modou mi am na ñaari soxna. Ki toog nii rakkam bu góor jabaram la. Ñu nekk nag ci biir kër gi ñoom ñett, bokk ndey bokk baay. Xuloowunu, xeexunu, réeroowunu nag ci dara leen. Ñoom it lu ñu xam ne lii laa bëgg rek ñu ànd ceeg man. Bu ñuy togg sax dañuy ñëw ba ci man laaj ma lu may togg, ma ne ko lu ngeen togg baax na. Lekk nu tamit dara bàyyi ma. Seen jëkkër dana andi loo xam ne du ma ko gis de, mais sama wàll fii la may fekk. Bu doon xaaji guddi sax nu yee ma, wax dëgg Yàlla. Loolu nag ma di ko sante Yàlla bu baax. Modou Yade lu ko waay jox, soxlawu ci mbubb, soxlawu ci dàll, na ko andi daal ci biir kër gi, jox ay jabaram, ñu xool li manqué lépp nu daal ko ciy def. Ma di ko ñaanal Yàlla nag fa mu bëgg a yegg ak ay rakkam yu góor, Yàlla na leen fa sunu borom yeggale. Ndax tawunu ma, jaaxalun ma, ndax seen baay mënoon naa génn àdduna, ku nekk jël sa yoonu bopp.
Nekk ci lu la neex, mais defuñu ko daal. Déggoo naa ma magam jee toog di sama taaw, déggoo naa kii rakkam. Ay soxnaam tamit dafay kaf ak ñoom, di reetaan ak ñoom comme doomu nijaay ak doomu bàjjen. Loolu tamit dafa neex ci xol. Ay jabaram tamit muñal nañ ko fu muñal commencé ba fa mu yem, ndax ñoom it xooluñu lu kenn am, ñeewuñu kenn, xooluñu lu kenn am. Lu nu am baax na, lu nu amul baax na. Loolu tamit ma leen koy sante ñoom it bu baax a baax. Di leen ñaanal Yàlla nag seen njaboot gii, yal na leen Yàlla teg loxo ndeyjoor ba li ñu muñal Modou Yade, Yàlla fayee leen ko ci seen doom yii. Jeeg ju am sutura la, ñu baax. Kër gi daal jàmm fi am. Modou Yade nag moom dama koy bàyyeeg Yàlla daal. Yoon wi mu jaar nii, incha Allah fa mu bëgg a yegg dina fa yegg.
D'accord. Yaay booy, yow nag yow yaay yaayu Modou Yade. Modou Yade, lan nga ñu mën a wax ci moom ak métier bi muy def muy peintre? Ndax parfois dina ñëw xanaa nekk ci liggéeyam ba du la tal, wala it mu nekk ci liggéeyam ba du tal soxnaam wala biir këram. Est-ce que yooyu dina koy faral di def lu bëree bëri bëri?
Ah, moom de wax dëgg Yàlla, dama naan ko Modou, liggéey bii nga nekk ba ngay tuut tànk la woon. Masoo cee dem police, masoo cee dem gendarmerie. Na nga góorgóorlu, nga sàmm sa ngor, bul ki soxla alalu kenn. Te loo waxanteeg nit ki, su heure ba jotee, loolu na nga ko dëggal. Moo lay jàppale ci sa liggéey. Moom nag liggéeyam bu teewee moom teew na, waaw. Tant que liggéeyu ko daal ba jox ko borom, moom amatul toogaay. Waaw, loolu moom gis naa ko ci moom. Te doomi aadama nag mas ta teg tànkam fii àkk si ma nag ci affaire liggéeyam. Amagul, amagul moom, wax dëgg Yàlla.
Mais liggéeyam bii di peintre ba amul dara lu mu yàq ci seen diggante?
Déedéet, dama ko ci ñaanal Yàlla rek, Yàlla may ko ci nag lu baree bari. Waaw, loolu laa koy ñaanal.
Lan nga koy ñaaxee wala yan conseil nga koy jox?
Saa yu nekk daal ma naan ko del gore, di sàmm sa kàddu daal. Loo waxanteeg nit ki, bu heure ba jotee daal, na nga ko defal loolu ngeen waxante. Su ko defee du am benn coow, ndax am na ay liggéeykat yoo xam ne dañ leen di yóbbu ay police ak di leen yóbbu ay gendarmerie, te man temps boobu awuma ko, te samay nawle laa nekkal, bëgguma habitude boobu. Kon lu mu mën na ko waxanteeg yow, lu mu leer na du ko mën, na la ne carrément du ma ko mën. Su ko defee am jàmm, man it ma am jàmm, ndax bu amee jàmm ma am jàmm, su amul jàmm du ma am jàmm. Kon saa yu nekk dama koy teg ci yoonu jàmm.
Yaay, sa kàddu bu mujj.
Ah, maa ngi ñaanal sama njaboot gépp daal. Jaaxaluñ ma daal, yem nañu fa ñu war a yem, te balaa noo def tàgguma, su ma leen aayee nu bàyyi, su ma leen digalee nu def. Loolu tamit maa ngi koy sante Yàlla bu baax a baax a baax.
Baax na. Soxna si, ñu ngi lay nuyu, ñu bàyyi la nga nuyu ak lay seetaan, fàttaliwaat ñu tur bi ak yow lan nga ci Modou Yade.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Man la soxna Ami Ndiaye, di mag ci Modou Yade. Modou Yade moo topp si man. May nuyu ñëpp nag, di leen ziyaara, di leen màggal, rawatina moom mi nga xamante ne moom ngeen invité ci émission bi, muy sama rakk di Modou Yade.
D'accord. Soxna si, lan nga ñu mën a wax ci Modou Yade ak nekkinam ci biir kër gi?
Soxna si, boo ma laajee ci Modou Yade, pour ma wax si du jafe, ndax koo xamante ne nii yéen a dëkk, kooku di yeewoondoo, di bokk añ, di bokk reer, kooku wax ci moom jafewul. Modou Yade dafa nekk rakk joo xamante ne man rakkoo ma ko sax, damay jàpp ne sama grand frère la, parce que cër boobu la ma wan que ni moom moo ma féete mag, ne mat ma kilifa nag lool nag, ndax dama doon sëy, divorcé, ñëw nekk si biir kër gi, nekk ak moom, xoolul ci man dara. Samay njaboot bu ñu ñëwoon fii léegi léegi, sama xel dafay gën a dal, parce que Modou Yade daf ma taxawu fépp, xaaruma si dara. Ba ci Modou du def dara te tàgguwuma. Modou bu duggoon si néegam ak ay jabaram sax, wax ak ñoom, bu génnee dina ma woo, man mi magam, laaj ma sama avis. Modou daal, ci gàttan, dama koy bañ a catu. Yàlla na ko Yàlla lafal cat, loolu laa koy ñaanal.
D'accord. Nga nekk sëram, nekk ci biir kër gi, parfois Modou Yade liggéeyam ba amul dara lu mu gàllankoor ci seen diggante?
Déedéet, dama naan man dama yàkkamti Modou am liggéey ba indi ko si buntu kër gi, ndax su ko fi indee dafay neex. Dinañ attaaye naan, dinañ njar soow, kër gi dina am ambiance. Man dama yàkkamti Modou Yade am liggéey. Waaw, ndax dama ci yëg sama bopp.
D'accord. Kon daal métier bi di peintre daal amu leen dara lu mu ciy gàllankoor ci seen diggante?
Non, dérangé wuñ ci dara, ndax koo xamante ne bu guddi jotee, bu amee liggéey, farlu na ci farlu goo xamante ne day ñëw taal fëram, nekk si liggéeyam. Ñun ñooy wét, ñoo koy wéttali, ay jabaram teg attaaya, ñuy kaf di reetaan ba daanaka 1 heure, 2 heures ci ëtt bi la ñuy fekk, ku nekk doog a tàqalikook sa morom dem tëddi.
D'accord. Lan ngay ñaaxee sa rakk kon?
Waaw, di ko wax ne ko moom lu mu góorgóorlu woon doyul, ndax nag ku boot bukki xaj mbaw la, te Modou li mu boot dafa bari. Ginnaaw Yàlla ak yonent bi daal, ñun ci moom rek lañu yaakaar, ndax añ ci moom lañ koy xaar, reer ci moom lañ koy xaar. Kon moom dañ koy ñaanal mu yokk ba toll ne soroor ba ca Touba, ndax nag succès mooy suñu succès. Te nag tànk yi mu nekkee su ko teggiwul, billaahi wallaahi taalaahi, fu mu bëgg a yegg rek dana fa egg, ndax am na ñaanu waajur, day jéng rek waaye du daanu mukk ci àddina. Loolu moom maa ngi ko koy ñaanal man magam.
Sa kàddu bu mujj.
Waaw, sama kàddu bu mujj moom mooy di wax ni sant ñëpp, gërëm ñëpp, di sant sama waajur, ndax nag dañuy wax naan boo amee yaay ju baax doo sonn ci dara, doo tiit ci dara, te ñun ragaluñu benn yoon ndax sama yaay. Modou tamit Yàlla ñaanu waajur rek tax na Yàlla may ko soxna yim ko may. Modou Yade ay jabaram xooluñu dara, seetuñu dara, gisuñu dara, sëy rek te Yàlla tax. Damay toog man mii di seen njëkke, dama leen sax ñee, billaahi wallaahi taalaahi. Modou Yade daal am na chance dëgg, macha Allah, yàlla na ko Yàlla lafal cat te jubóole kook soxnaam yii mu dund ba taawam bee di attanaar di ko jox kaalay Màkka muy siyaare ji Seydina Muhammad. Loolu daal laa koy ñaanal, jàmbaar la, jàmbaar la, yàlla na ko Yàlla lafal cat.
Sëñ bi nga fa baal ñu rek fàttali ñu tur bi.
Baye Ndiaye la.
Baye Ndiaye, yow lan nga ci Modou Yade?
Modou Yade sama xarit la, sama waay la, sama doomu ndey la. Waaw, lépp lu ma am da ciy taxaw, moom tam lépp lu ma am, lépp lu mu am rek man dama ciy taxaw. Yenn saa yi mu dem engagé liggéey sax ñëw ma liggéeyal ko, mu waxee man ko noo garaawul, am benn problème. Vraiment ku baax la, vraiment ku baax la.
Lan nga ñu mën a wax ci métier bi?
Waaw, ci métier bi rek moom la nit ko xamante ni moom wax dëgg fa ne Yàlla dóor waar la, parce que moom yëmul ci benn métier kese. Day def peintre, day yëngu tamit ci wàllu tëgg, ci wàllu art bi yooyu da ciy yëngu. Nit koo xamante ne am benn problème, mën naa nekk ak ñëpp. Nit ku baax, ku yaatu xol, wax dëgg fa neex Yàlla.
Ba parfois du am ay problème ci wàllu métier comme parfois ak client yi?
Non, moom nag du am problème ci wàllu client yi quoi, mais yenn saa yi mu engagé benn affaire, xam sama waaye du ci mën dara, bu ñëwee na ma bàyyi xoolal ma fii, defal ma lii, man ko ah lii garaawul. Yenn saa yi mu engagé benn affaire ñëw sax na ma bàyyi mënu ma ci dara, man ko non engagé rek, boo ñëwee ma gérer ko. Vraiment, te bu ñëwee dañ koy defar ba mu rafet.
Kon daal ni ma la déggee mën naa jàpp ne yaay patron am.
Non, déggal déggal, man kay est-ce que moom mooy sama patron? Wax dëgg, mais patron la may woowee quoi, parce que tamit mën naa ni nag yu bari xamu ko ci te maa ko xamal vraiment, te doon loo xamante ne tamit dama koy ndamoo. Parce que nag man Omar Sabali moom ma jàngal métier, te pour man métier bu ma yor mën naa cee mën a jëriñ ñëpp quoi, loolu tax.
Tey jii soo ko doon ñaax, lan nga koy ñaaxee?
Li ma koy ñaaxee mooy mu góorgóorlu rek, wax dëgg fa neex Yàlla, fi mu jàpp foofu la quoi, parce que respecté na ñëpp, amul kenn problème, loolu la quoi.
D'accord, ñu ngi lay jaajëfal bu baax.
Amul problème, merci. Ok.
Asalaamaaleykum, ñun ñu ko xewle Pape Doumbouya borom Prestige, loo dund doyal, dundal ba mu yàgg sa dund bi am na am ngeen ku ñu woo ko Doumbouya la ñu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar mete mete, woo ku ndeyam gërëm ak fameem ko. Doumbouya yaa xew si jamono, yaay Feeling Paat, yëngal jamono, defal jamono, moom lañ la xame. Doumbouya am ngeen ku ñu woo, Doumbouya la ñu woo. Woo ngeen gor, woo jàmbaar, woo mete mete, woo ku ndeyam gërëm ak fameem ak waa koñ ba. Ko jeg buy sëy yor fitu gaynde, bàyyi ko mu toog yàgg fa ne daaw safe ni ceegu kenn du ko gërëm. Bu bisam ñëwee du mere kenn, jëfam ma ko wal. Doumbouya daa dis kor ndey duñu weer te yaay yamul yaa leen. Eh doo.
Voilà, mbokku téléspectateurs yi, mu nekkoon seen émission Daan Doole. Tey nag ñu nekkoon fii ci Thiali, jël si woon ki nga xam ne moo di Modou Yade. Modou Yade, lan mooy métier am? Peinture oto. Waaye nag daal di ciy rax tuuti caay-caay, muy lan? Di tëgg. Gis ngeen boo gis, bu ngeen gisee, bu ngeen seetaanee léegi nii li fi jot a romb rek ba ma xaw cee yëngatu, ngeen xam ni kon Modou Yade dafay def li nga xam ne moo di peintre, waaye amaale beneen métier ci suuf, mu di tëgg sabar. Mu nekk nag jeune, yor ñaari jabar, di daan dooleem, di ci liggéey bu baax a baax ci li nga xam ne moo di métier peintre, di ci sant Yàlla bu baax a baax. Chaque jour ma wax ko, ma ni bu kenn xeeb benn métier. Modou Yade, li nga xam ne moo di peinture oto, moom nag ci lay tedd, ci lay faj ay soxlaam, te ci la yor waa këram. Ñu ko ci sant, di ko ci gërëm. Bu ngeen déggee yaayam li mu wax rek, ngeen xam ne jàmbaar la ci métier am. Mbokk yi, bu ñu xeeb benn métier, métier boo gis rek mën nga cee tedd, mën nga cee ñàkk, te di nga ci jariñu, incha Allahu rabbi. Di leen jaajëfal bu baax, di jaajëfal sama caméraman Adi ak sama chauffeur Makumba. Di leen jox dig daje ba beneen yoon ci beneen Daan Doole.